Su ma nee Adji Sarr, seen xel war na mën a dem ci Gabriel Kane. Gabriel Kane nag moo hébergé woon Adji Sarr, teg ko sous son aile, mu nekkoon protégé am. Ginnaaw ba Adji Sarr accusé kii di Ousmane Sonko siif, waaye dafa mel ni dafa am distance bu créé diggante kii di Adji Sarr ak Gabriel Kane. Bari yàggul dara, am na audio bu doon circulé ci internet bi. Audio boobu nag dañuy dégg kii di Gabriel Kane dal ci kaw Adji Sarr, waaye du loolu moo ñu intéressé tey ji. Te li ñu intéressé nag mooy mésaventure bi Gabriel Kane tund. Gabriel Kane nag dafa doon logé fële sa Mermoz, mu jëloon fa benn villa di fa fay location lu toll ci 600 000 francs CFA par mois. Waaye lu Olof Njaay di wax rek, bët du yenu, waaye xam na lu bopp attan. Waaye mel na ni kii di Gabriel Kane xamul loolu, ba tax na ça fait presque des mois et des mois fayul location bi. Pire, dafay daw kii di bailleur bi. Loolu moo waral kii di borom kër gi daal di koy porter plainte. Après procédure gu yàgg, justice bi dafa décider génne kër gi kii di Gabriel Kane. Waaye avant ñu koy génnee, gars yi daj nañ lu ne, parce que huissier bi ko waroon jox lettre bi, saa su fa demee du ko fa gis. Gabriel Kane daal mu daan def day fay teel a xëy, guddee wàcc, ba tax na huissier bi du tase moom, au point que mairie bi moo décidé agir. Pour bañ humiliation, Gabriel Kane dafa gaawantu gaaw quitté kër gi balaa ñu ko fay fekk. Mais à sa grande surprise, propriétaire kër gi dafa def constat gu doy waar ci kër gi. Kër gi dafa bëri ay yàqu-yàqu yu bëree bëri. Loolu moo ko poussé nag mu daal di porter plainte kii di Gabriel Kane. Lu gën a bizarre ci mbir mi mooy ci jamono yi weesu, Gabriel Kane daan nañ ko gis ci ay activités caritatives yu bëri yoo xamante ne dafa naan joxe ay dons yooyu noonu. Moo tax day jaaxal ñu bëri précarité financière gi mu nekk. Est-ce que nekkul lu mu woon ginnaaw kii di Adji Sarr moo koy indil ay devoir financiers yu mel nii? Kéwoulo Info moo joxe information.